Barke Borom Tuuba. Kaay leen ñu teewlu wile way murid yi, ndaxte wile way ki ñu ci way daajara way boo ko xamul moo di kafe. Kafe di dëggal ak murid, day yokk pas-pasu murid, di jàpp ndal bëggug murid fa Bamba nañ fonk kafe.
Bismillahi rahmani rahimi, barkeb Cheikh Ibra Fall. Bismillahi saalihu rahmani Seexi Saalihu rahimi Seexi Saalihu alhamdu Seexi Saalihu. Bismillahi saalihu rahmani Seexi Saalihu rahimi Seexi Saalihu alhamdu Seexi Saalihu. Déglooti leen ma dellu jóg man Abdu Bàkk mbër mu mag mi xam ne moo nuy tax a jag nu naa ko Seexi Saalihu, ngir moo di xaadimul xadim, jëwriñu Mustafa al Karim, dooma di bàyyi bàyyi di doom daama di Seexi Saalihu. Moo daane seytaane rajim, tëj buntu jahannama ak jahim, ubbil nu jannatu nahim jasaaka Seexi Saalihu. Penku sowoo kullu samaan, ruuyi murid yi fii fanaan, ruugu ci faatu dem jinaan ci barke Seexi Saalihu, diggante suuf ak asamaan. Bismil qadimi kay mayam di walangaan, ma way ko ay bayit ci shahru Ramadan. Bismil qadimi kay mayam di walangaan, ma way ko ay bayit ci shahru Ramadan. Ka tax murid yi jekk jekko ab liggéey, ba tax bu wootee ñépp fëx mbër ma duggéey. Moo tax ba ndaw ñi wan gannaaw haddina ji, di xeeñtu Sëñ Tuubaa mi yor lu dootu jee. Sant ko war na kuy jullit ñukkal ko, yaakaar ko war na kuy murid xam leen ko. Kii may wayal way wey ki yeesal jamono, Seex Bamba junj na ko mooy ki nuy tinu. Wa hab li yal ilma sahiha wal amal as-saaliha allazi yukammilul amal. Seex Saali woo rafet liggéey masha Allah, moo tax ma koy woyi bayit insha Allah. Amul morom ci bay, amul ci tarbiya, tarbiya nay dongaam ci bay ak hadiya. Ku ñëw fa Tuubaa gis fa mboolem naalam, ku dem ca xel kom gis fa ab liggéeyam. Jëf na la Bamba daa ji ñoon ci ay mbiram, jaayante naag yéen ba sigil na ay ñoñam. Wasalati dunya liyal masaaliha wa bil masaalihi u'inu saaliha. Te dal na ay ñoñam saxal leen ci liggéey yoo xam ne nii nekkul ñu soob wala ñu géey. Ñee nga ca tool ya, ñee di xëy ca marché ya, ñele di yëkkati durus xuróof ya, ñee nga ca daara ya di jàng alxuraan boole xasiida yi. Kii moo di mbammulaan. Ñee nga faf dëddu di sàkku xam-xam, te ñépp moo leen xiir ku nekk fa muy jëm, te fu ñu jëm du tax ñu génn ay mbiram. Seex Saaliw woo xaraña dàmme nay ngërëm, fekk na doom ci biiru ndey tarbiya ko, ubbil ko am xelam su juddoo gëm ko. Tarbiya nay murit ci seeni ndigg baay, te gisu leen ci zaahiran ñuy gëni baay. Tabax na ay daara te yar fay dongo yoo xam ne nii duñu xuloo bay songoo. Ginnaaw timis fu ne kuréel xasiida yi ci ndigalam mboolem li wër ci daara yi, wala ginnaaw gee ñuy taxaw di jàng ci daaji mag ñëwoon te daan fi jàng. Loolooy li sax ba faawu dootul dakk, ku dem barab ba gis ko bul ma sikk. Moo wër ci fépp fépp ñépp a ngi kuréel di samp ay daara sasaat fa ay kuréel. Sigil na képp kuy murit ci ay mayam, teral na képp kuy julli ci xéewalam. Sigil na képp kuy murit ci ay mayam, teral na képp kuy julli ci xéewalam. Laaj leen ma tey ku yeesalaat fii jamonoom, mooy Cheikh Saalihu andil nu ay koom. Moo yaatu baax sell te moo ko bari ngor, moo bari yërmaane ci nit te moo ko xër. Yërëm mbindéef yi rekk moom lañ ko xamee, moo tax goneem ya daa ko wër dañ koo ñime. Bëgg borom Tuubaa itam lañ ko jëwe, ba daawu dékku tur wa ngir dafa kawe. War maal ja Seex Ibra Faal moo may yëngal, saa boo tuddaa tur wa mu tuuri xéewal. Xasiida rekk moom la def muy wéttal, Ak alxuraani kay xadiim ñoo koy bégal. Bégal na ñépp, may na ñépp jàmm. Borom Tuubaa ko may lu rëy mooy ràmm. Xettali nay ñoñam te dig leen aljana. Ëllëg yawmal qiyaam sañ-sañ ba rëy na. Am na ku ñëw fi moom naa ko dama ragal sawara ëllëg, déglu leen maa koy biral. Mu naa ko rus naa jamonoon teg nit ëllëg. Jant bi may tiim di ko tiim muy lakk. Moo jara sant, jara way, moo jara kañ. Moo mat a jublu, ku ko weddi maa la bañ. Moo jara way, bindal ko ay abyaati ngir innamal amalu binniyaati. Danaa la way yaataaru yaa ko sell. Ubbi nga say bunt, ku yegg si jàll. Doo xeelu, doo jëw nit te doo yàqab der. Mbindeef mu ñëw nga wuuf ko sang koy sër. Yaa am malaanu sutura, yaa ko maanu. Am nga lu rëy ci Yàlla kay rahmaanu. Loo wax mu def saa boo bégee bur Yàlla bég. Moo tax sa lépp yi mbég te yaa tax ñépp jag. Mboolem lu di yonent ràññee nañu la. Mboolem malaayika yi xàmmee nañu la. Foo jëm ñu jëm fa, foofi toog ñu wër la. Wax ji la bul ko weddi ngir lu xóot la. Nëbboon na baatinam ba daawul feeñal lu dul mbirum zahir sa kii moo rëy xel. Xamam nga àddina ba noppi dëddu ko. Yéem nañu daa ñëw fa këram lii xam ko. Masula dox di gestu, daawul bàyyi xel ku dul borom Tuubaa, kii moo ko wéetal. Fu mu toll luy bégal sëriñ bi rek la gis ci ab dëkkam ci waxtu yépp ak bépp bis. Fonkoon na waa kër sëñ bi tey warmaal leen, ba daana jóg dugg otoom di seeti leen, te daana fab xéewal di leen ko yónnee, di sàkku ay ñaanit ci ñoom ngir ràññee. Far na sunuy coonoy ëllëg ca xel koom. Ku demagul dawal nga tekki say buum. Tekki na sun buumi ëllëg ca sawara. Ca tooli xel koom kenn du tàbbi safara. Ku seen pënam ba rek ñu far say bàkkaar. Ku jëf nu mbay la Yàlla doy naa yaakaar. Doonul ku fiy jóg du fi jóg, xam leen ko. Ngir waxi Cheikh Bamba ja, déglu leen ko. Kafaani yal baaqil mamaata sarmada wa bi baqaa'iya yasurru ahmada. Yuallimul hayyu alladi laysa yamoot alxalqa anni abadan lastu amoot. Ngir moo di Bamba, Seexi Bamba moo di moom. Te Bamba kenn xamu ko, daa yor ay meloom. Leen qaadatil ujooru wal masaalihu bi tayyi wal jës bi wa inni saalihu. Xaaral ma ñaan ko xat mu man joxaane, ngir lu ma way wayit du xaaj mooy waane. Waane wi dottil say may ak say xéewal ci barke Seex Borom ba war ma géejël. Yow mi amul fooyam amoo foo tàmmulee, may ñu ci xéewal yi ñu doon kuy dimbalee. Dollil nu xéewal yi bu wér ñuy mën a toog. Xëpp nu lépp luy waral nuy gën a yéeg. Kawel nu may nu wóolu nuy dolleeku. Ginni nu may nuy mbégte nuy ginneeku. Dollil ku lay sopp te yokk ay mbégam. Nangul ma way wi ta nga may nu ay ngërëm. Notal nu noon yi ñuy taxoo sa mbég yi. Dollil nu leer yi ñuy taxoo sa may yi. Newal fi nun nu na fi yow ba faw. Ëllëg yóbbaale nu nu dem na coow. Nu yoole noog borom Tuubaa seedeel nu ko. Ëllëg sunub liggéey ci yow bam nangu ko. Taxawlu naa ci barke Soxna Waalo. Yàlla na ma xiir ci moom may gën di aalu. Ñaanal bu wér leeram ja Sëñ Seex Mbàkke. Gudd fan ak wér te mu gën di jekk. Te jekku lam naa lépp moo ki ay rakkam. Ci barke Seex Soxay bu may borom xikam. Yàggal fi Cheikh Muntaxa, yàggal fi Cheikh Muntaxa ak jàmm. Muy gën di wér di gën di làkk jàmm. Yàggal fi Cheikh Muntaxa ak jàmm. Muy gën di wér di gën di làkk jàmm. Amina amin. Barke Cheikh Ibra Fall. Aboori jàllamp bi Cheikh Bamba Taal. Déglu leen laminay wayati aji màgg ji fekk bépp toor. Déglu leen laminay wayati aji màgg ji fekk bépp toor. Cant ñeel na ki sóor aji ndam ba mu ñor xol yi duy leer ba suur. Cant ñeel na ki tee wépp ay di ñu dal jàppatuñ kenn di dóor. Cant ñeel na ki tee alxuraan gedd dem moo ko fooral mu foor. Du ñu deñ di ko kañ ba mu bir di ko fentali way di ko jóor. Bamba yaa jar di way rabbana la xëccal di la dàqale lor. Yaa di waame di géejali géej, yow sa duusa ngi wal bépp boor. Jañ nga lor ño di mbég se bi tooy, xar nga baax sa saxaar gi du teer. Jañ nga lor ño di mbég se bi tooy, xar nga baax sa saxaar gi du teer. Bamba yaa jar di way na ona, Bamba yaa jar di way bàyyi na. Bamba yaa di sifa kulla daa, bàyyi Saalihu bàyyi Basiir. Bamba yaa jar di way, Bamba yaa di sifa kulla daa, bàyyi Saalihu bàyyi Basiir. Bamba yaa ne ca kaw ne ci suuf, yow sa mbind ca kaw ak a foor. Say xasiida ñu ginni ci mbóot, la ilaha illallah baat bu foor. Rabbi rabbi ca jaalibatu tax na waaju ko yër amee yar. Rabbi rabbi ca jaalibatu tax na waaju ko yër amee yar. Fawqa saw mi nga wax tax na waa Di ko yër am lu fawqa ci koor. Nooru daari ni moo gën a gaaw ci murit Sàll wu mën a war. Kafe ali rusul dafa rëy te xaraf la ca wax ak a wóor. Nooru tax na ba gaa yépp fees, nooru lay saxa yër di ca noor. Moo dem Konaakiri, ku dem Konaakiri, ku dul sëriñ bi dootu jaamu qaahiri. Moo dem Karambasa, ku dem Karambasa, ku dul sëriñ bi weddi buur fa saasa. Laa jël këtër ngóor ma ca takkusaani, Jeewal xanaa kamay sëriñ daam jaane. Ku masalar deram di julli biro Ndar, wengal biroom ba far gësam fa góor noor. Naa ko kësëb te ndax mu dabbirul umur du faatu yow sa faatu sax léegi.
Ku dib murit te làqu ngor, sant ko rekk moo ko war, ndax mooy ki tax ba ñuy sawar sunub sëriñ mooy kafe. Ku baax ki moo ko fàggu woon ci ñibbi sib tukkeem ba woon, andil ko mag ñam fi ba woon ba fim ne tey ñéppay kafe. Barke Borom Tuuba.